Waaw, man Ahmadou Bamba Fall la, je suis le président du mouvement citoyen Vision Kirikou. Bi ñu toogee concerté wu nekk benn mouvement boo xamante ni dañu teg suñu ay plan d'action, teg suñu ay projet. Waaw, projet yu ñu teg ay projet de développement la. Surtout boo xoolee jigéen ñi sax ñoo fi ëpp, muy li nga xamante ni mooy wàllum formation professionnelle. Jigéen ñi soxla ko trop, muy wàllum produits fruits et légumes, céréales locales, savonnerie. Yooyu formation am jigéen ñi bëgg nañ ko. Daanaka mouvement bi dajale na jigéen, tâche yëpp la dajale. Mécanicien yaa ngi fi, menuisier yi ñu ngi fi, coiffeur yi ñu ngi fi, ñuy def salon ñu ngi fi. Biñ dajalee concerté waxtaan, ñi nga xam te ñi ngi def seen i métier te amuñu benn attestation, ñi ngi jàng métier ba ber seen place te amuñu attestation, ñu bëgg loolu noonu ñu moderniser loo xamante ne nii mooy métier yi nekk ci biir dëkk bi. Ñi nga xam te ñi ngi def seen i ay formation, seen i ay métier di ko exercer te amuñu benn diplôme. Ñu bëgg ñooñu ñu dugg ci société bi, ñooñu ñu xam métier bi ñu yor lan la. Te lu koy waral mooy ñu nekk ay professionnel, am li nga xamante ne mooy attestation. Ci loolu leen waxtaan ki nga xamante ne mooy docteur Soumaré, nekk suñu dëkkandoo, mu gën ñoo jege te nekk formation professionnelle. Ñi dem waxtaan ak moom si mu doon partenariat boo xamante ne moom la ñuy àndal si li nga xamante ni moom leen sumb, muy liggéey bi ñu sumb pour changer Diourbel, visage Diourbel ñu changer ko, parce que loolu moo ñu inspiré si Vision Kirikou. Loolu moo ñu inspiré wu. Bon, ñu waxtaan ak moom, ñu juboo si kàddu yu bëri, ñu taxaw nekk ci ginnaawam, fas yéene ko doole, parce que gagnant gagnant la rek. Dañ koy dooleel si fi mu bëgg a yegg si politique, ñun aussi mu dooleel ñu ba li ñu bëgg si Diourbel ñu am ko, parce que ay jeunes leen aussi, am na lu ñu bëgg, am na lu ñu bëggal sunu koñ, am na lu ñu bëggal Diourbel aussi. Loolu moo gën a tax tey ñu dajaloo waxtaan, concerté wu si suñu biir, jël ki nga xamante ne mooy docteur Soumaré mu nekk sunu parrain. Looloo tax tey ñu invité ko mu ñëw si xamante ne mooy lancement bi, wax ko sunu ay doléances ak li nga xamante ne nii moom leen sumb pour liggéey bi. Looloo waral tey nga gis docteur Soumaré tey mu teew si salle bi ko. Bon, Vision Kirikou li ko waral, bon, mën naa ni Kirikou, ku seetaanul film Kirikou aussi dégg nga ko, dégg nga ko. Mu doon benn jeune africain bu ndaw, dëkkam amul courant, dëkkam amul courant, amul ndox, mbay mi doxu fa, am na ku leen di sonal, benn ennemi opposant bu fa nekk. Mu doon jeune africain xeex loolu noonu. Ñëpp xam na ni andi na dëkkam ndox, andi na dëkkam mbay mi dox na fa, fruits yi lépp génn si dëkk bi. Ki leen doon sonal seen dëkk bi, nekkoon seen ennemi, seen opposant, fexe neen ba convaincre ko. Demuñu rey ko, demuñu def ko dara, mais dem nañ si seen i ay idée ak si seen mën a kii ba convaincre kooku nga xamante ni moo nekkoon si dëkk bi, doon leen andil ay problème, ba dëkk bi am jàmm, ndox ñëw, dëkk bi naat, lépp naat. Mu mel ni loolu vision bi ñu ci gën a am. Camp de garde dafa lëndëm, boo génnee fii di nga gis koñ bi dafa lëndëm, dara du tàq. Guddi gi lu nekkay xew fii si taatu garab bi, lu ne koñ bi lëndëm na, te ay autorité nekk si secteur bi. Xam nga ndox bi guddi lay ñëw. Ndox il faut ñu bàyyi ba guddi nga mën a root ndox pour mën a suba nga mën ko utiliser. Xam nga mel ni loolu war nañ ko dépasser si benn ville Diourbel fii. Ñu toog foo xam te ni guddi ngay am ndox, koñ boo xam day lëndëm, mën nga fi def fii, mën nañ fa rey nit ba suul ko, kenn du ko gis. Ñu gis ñu loolu doon loo xam te ne nii moo nekk suñu objectif. Koñ bi changé, yemul si camp de garde parce que alentour la. Mu mel ni ñi fi daje tey dañoo limité mobilisation, dañ ko limité parce que ay kaara fi naroon taxaw doon xaj fii, parce que woote wuñ meeting, lancement la. Looloo tax ñu limité ñi fi ñëw, yamale ko si ñi nga xam te ne ñoo nekk si salle bi, pour li nga xamante ni nii mooy sunu wàllum li ñu war a yëngatu si kanam. Loolu mën nañ si wax gën a wane sunu doole. Te aussi salle bi ñu ne si biir ay étudiants ñoo ne si biir, ay borom yi BTS, ay professeurs ñi ngi fi, ay enseignants. Mu mel ni ay borom yi ay tête ñoo nekk si biir. Ànd ñu tegal leen sunu programme yi nga xam ne mooy Vision Kirikou, ñu liir ko, adhéré, mu doon ay kilifa ñu nekk si biir. Loolu moo doonoon vision bi nga xam te ne ñun am nañ ko pour li nga xam te ne mooy camp de garde, Kër Sëñ Mbaye Sarr, ay Njurbel, HLM, Daral, kër gu mag, ñëpp daje nañ fi. Vision boobu leen am mooy changer visage yu Diourbel. Effectivement, mais lépp mi ngi nekk si partenariat rek, parce que li nga xamante ni mooy mouvement de développement la, mouvement de développement la. Sunu ay programme yi ñu teg, bi ñu toogee waxtaan seeg moom, wax ne xamal nañu carrément dinaa leen accompagner si li ngeen bëgg, formation professionnelle, ngeen am seen i attestation. Lu koy suivre mooy ay financement, jigéen ñi mën a ko si nekk jàpp si loolu, parce que dañoo war a dépasser politique boo xamante ni da ngay toog si buntu kër di xaar 3000 wala 2000 francs. Jigéen ñi nañ fexe ñu insérer leen, ñu am formation, am attestation, créer GIE, nga jox leen financement, ñu mën a liggéey, mën a yor seen bopp, parce que toog si buntu kër di xaar 2000 du ñëpp ko mën. Man de du ma ko def, du ma ko defal benn politicien, du ma lekk dërëm benn politicien. Ab jeune laa, am sama ay propre ambition, toog xalaat créer benn projet, tegal ko nit ñi, nit ñi gëm loolu, gëm vision bi ma am, ànd seeg man. Looloo waral tey suñu partenariat ak ki nga xamante ni mooy docteur Soumaré pour su liggéey bi nga xamante ni nii moom leen sumb te bëgg koo porter. Sunu engagement yëpp bu matee, bëgg nañ ko porter à la mairie de Diourbel. Loolu si kanam la, te incha Allah ñun porter nañ combat boobu pour yeggale ko foofu, incha Allah.